Dikkati naa. Sénégalais yi day sonn nañ ba fu sonn yam. Tribune yéen kaay xëy xamal ma ko naan maan pétrole bi wàqeeku na ci réewum Sénégal, lii mooy dëgg. Gaz bi ci boppam samp nag cuukeelam ci réewum Sénégal, mooy dëgg. Ña nga koy exploité ay milliards, waxtu woowu ña nga ñaabar ñaabari lebi bitim réew andi nguufaan ak moom ci réew mi. Lees ko ne Tribune yéen kaay naan ma xam nii la def. Yéen kaay bi yëkki ñaari loxoom naan ma xam sénégalais yi daal tey la ñu gën a sonn maar day taal yi. Lépp feeñ na ci réew mi te am na fi. Mu naan man coono daal te ña ngay lebi, naan ma insister te ña ngay lebi. Yéen kaayub des média bi naan maan ña ngay exploité ay ressources, waxtu woowu ña ngay lebi ay milliards, te ressources ya ñuy exploité, milliards ya ñuy lebi feeñul benn yoon ca la ñuy dundee. Yéen kaay bi naan maan góorgóorlu sa ngéem na de, père de famille daanaka gaañu na de, diggante njëg yoo xam ne cher na ba jéggi dayoo, ñàkk goo xam ne mitti na ci réew mi ba maar day taal yi. Tribune naan man maay wax ak yow, tar na de fi mu ne daal, tar na ba maar day taal yi. Sénégalais yi nag di xaarandi di yëddu nag ne kuy séntu weeru kor yi, kañ la njëg yi di wàññiku. Xiif lekk moom besoin la boo xam ne bu prioritaire la. Loo manti déggit lekk dugal sa gémmiñ sàq mi yëy, deesu ko lam-laamee, deesu ko aj. Loo xam ne xiif war koo mën a dugal lekk la moo war a am, waaye fi mu ne daal biiju na ma nga naan maan biir du fen bu xiifee jooy, te xiif googee daanaka moom la ñu saafaruwul daal ci réew mi. Waxtu woowu ña ngay lebi. Yéeni kaay bi naan man tandem baa ngay lebi ci weeruk mai bii. État bu Sénégal lu toll ci 1000 ci milliards leb na ko ci taux yoo xam ne téeméer boo jël juróom benn jàpp juróom ñaar la. Moom président Diomaye nag war a lancer ab emprunt obligataire boo xam ne 300 ci milliards la tollu ci taux boo xam ne France. Yéeni kaay bi naan man xaw ma bu dee rythme bi nag dañ koo maintenir nii, foo xam ne Sall ngaari dañu ne woon leb na fa 10 000 milliards ak juróom-ñett, leb ko nag ci diirug 12 weer ci taux yoo xam ne dem na ci téeméer boo jël juróom ñaar ak i maturité yoo xam ne ëpp na 10 at. Su dakkul, yéene kaay bi naan man tension, duo président Diomaye Ousmane Sonko bii boo moytuwul dees na leb 20 000 milliards ci 5 at. Waxtu woowu L'Enquête Quotidien naan man en tout cas TDS moom daal dinay ñaabar ñaabari andib entreprise bu nekk ci Mali, fekk Excaf Télécom doomu réew mi ne ko laggal. Yéene kaay bi naan man tey laa lay dikkal ci marché boo xam ne marché bi yaa ma neex la, gré à gré. TNT Sat Africa, opérateur malien la boo xam ne moo jël relais ba nag ca Excaf Télécom, amul appel d'offre, ubbi na ak prox ndollu goo xam ne ñépp ci sarax ndiku daal. Wax ci transparence ci joxe du marché yi, waaye tam préférence nationale gi, publication bu contrat ak audit bu gestion bu TDS ña ngi koy sàkku nag professionnel yu secteur yi di ko def. Excaf xam le ni 50 000 ci décodeur mi ngi ko yor yoo xam ne jaayu ko, 500 000 yoo xam ne mi ngi ci circulation. Moo tax ma nga naan leen tension. Libération naan man pôle judiciaire financier de ma nga ñaabar ñaabari dem nag wekk ko Premier Bet Sénégal gannaaw rapport bu CENTIF bi ak njortu gu nu am ne dafa am blanchiment capitaux boo xam ne am na ca. Juge bu troisième cabinet financier ba jébbal na mandat d'amener Yoris Dutel, gérant bu Premier Bet Sénégal, waaye tam actionnaire bi di Franck Attal, patron bu Editech. Yemu ca de, moom juge ba dafa daal di saisir Division des investigations criminelles ngir ñu exécuter ko, ngir bañ ñu jëli ko. Moom Yoris Dutel day dafa ñëw présenté wu directement ci cëggal guyam ci cabinet bi juge ba. Octobre 2019 ak tey moom Franck Attal lalli na. Boo moytul ab mandat d'amener bu ñuy soppee mandat d'arrêt international moo ko ñeel. Booba L'évidence nga naan man ban jinne mooy jommal directeur bu domaine yi, lan moo ne ci direction bu domaine? Mbaadu nag dafa nekk poste boo xam ne laal yàqu. Yéen kaay bi naan man laaj laa samp de diggante Mamour Diallo ak Mame Boye Diao ba ci Modou Gueye barki Dembo Ndiaye, ñetti directeur, ñetti scandale. Yéen kaay bi naan man Abdou Ñingi defi baa nga sa loxo de. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu moom Thierno Diop day ma ngay wax ci microfinance ci réewum Sénégal nga xam ne mi ngi suux ba maar day taali, 94 ci ay milliards wàññi ko buñ ko méngaleeg 2024. Sénégal nag am jafe-jafey wax ci justice sociale wala moom sunu bopp ci wàllu koom, ndax nag système microfinance ma ngay suux ba maar day taali. Ab aveu d'échec la, échec ci wàllu vision, waaye tam ci wàllu solidarité ak courage. Booba li bee nga naan man tension, Ousmane Sonko door na loxo ca taabal ba, moom premier ministre bu Sénégal, wax ak yenn ci pàcc bu secteur public bi, rawatina nag représentation yu administration publique ci organe délibérant yi. Ousmane Sonko nga naan leen tension, ma ngay naqaru nag ay manquement yoo xam ne yu graaw la te yoo xam ne.
Day ñaabar ñaabar di am lu bari ci réewum Sénégal. Ousmane Sonko nga naan moytu leen seen bopp te liggéey, def la leen askan wi sant, bëgg ko ci yéen. Te ma nga naan nag am nay profil yoo xam ne baaxu fa, rawatina yoo xam ne yu yenn administrateur la. Booba la Soleil yéene kaay naan man en tout cas ay réforme foncière yu am solo dina am ci réew mi, ay titre de propriété, valorisation yu suuf si, waaye tam saafara conflit yi ca leen ñaabari ñaabari ni ki jëm. Démb ca conseil des ministres waxtaane nañ ko ba maar de Italie. Moom jiital réew mi sàkku nag ci gouvernement gi ñu daal di woote ay waxtaan yoo xam ne waajal ab plan bu communication ci réforme yooyee ñu bëgg ca lay aajowoo. Te réforme yooyee askan wi xam ni seen yëfa jëlal ko seen bopp, collectivité territoriale yi doxalee ko, baykat yi doxalee ko, sàmm yi doxalee ko, investisseurs yi ak opérateur économique yépp doxalee ko ci réew mi. Direct News naan maan fi mu ne nag kan mooy piloté agenda Sénégal 2050? Lii daal mooy laaj bi diggante BOS, BOX, MSPE, BIP, BSE, DGPPE. Yéene kaay bi naan maan kan la ca? Walf Quotidien naan maan waxtu woowu pression ba ma ngi ca président Diomaye ba maar day taali, ndax nag application yu ñëpp déggoo ca la ñu waxtaanee ca dialogue national ba. Dakar Times naan maan ay réserve l'opposition ba génnee ca dialogue ba. Benn pàcc ci opposition ba bokkoon ca dialogue national ba démb janoo nañoo ak taskatu xibaar yi. Yéene kaay bi naan maan ay réserve daal def nañ ko ci lu ni mel. Les Échos naan maan daanaka weexunu ñuulu ñu daal, nangu ñu cumul bu mandat yi, nangu ñu statut bu opposition ak bu chefam ak yenn ci article yoo xam ne yu liberticide la, waaye tam exercice bu liberté publique. Lii nag la ñu meree Pastef, ndax nee ñu lii ñu lim te ñu lànk koo dindi tey. Barki Démboo Njaay lii leen doon xasee Sàll ngaari lam tooro. Sud Quotidien naan man jàppal ne entrée en sixième dees na ko door alxamis bi ci réew mi, 3850 ci candidat war caa bokk. Booba laa sa nga naan man maître Baboucar Cissé ak ñamu àndal ña ngay démonter accusation yéen teg ca ndoddug Sophie Gladima di sàkko ak libération. Réew mi Quotidien naan man accident ci réew mi jur na 745 ci faatu, 8500 ci gaañu gaañu. At wu Yàlla sàkk li am ci réew mi, 5200 ci accident di am ci réew mi at wu ne, 163 ci milliards ñu ñàkk ko at wu ne. Nekk nag boo ko xaymaa 100 boo jël 4 jàpp 5 sunu PIB. Te accident ngi ci ëpp, 100 boo jël 90 ya nit a ko waral. Le Point naan man waxtu woowu Assane Sarr candidat la goo xam ne joyanti footballu Rufisque daal moo ko tax a jóg. Moom capitaine yu douane yii nekk président ASC Kumbalamb day présenté wu ngir jiite district bu football bu Rufisque ngir soppi na xar kanamu football local ba, def ko référence nationale. Bëgg na méngaleeg jamono gestion ba, rawatina nag def ay infrastructure nawetaan ñam ko xam ko. Mu fas yéene dugal VAR, waaye tam lépp loo xam ne day joyanti football bu tey jii. L'Observateur naan maan balaa ngay dem ma xamal la nag awa ba nga xam ne moo rey see xam 22 la am, waaye gannaaw bam ko faatee réccu yi neen la ca jële, réccu yi mitti ba jéggi dayoo, terewul yóbbu nañ ko kaso ak lu mën a.